صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة
الذي ربى فؤادي وأماني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأماني وأكرم به ربا. بذكر حكيم عن جناب الهدى سبا أرتل ما دمت حيا وأكتفي وأنتي بإبليس عني مدى دبا إليه اتجاهي وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا. هديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di jël fii kàddu ci sunu kanami kilifa di Sëriñ Modou Mamoun Ndiaye mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak Sëriñ Fodé Sène. Liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéeyal Sëriñ Touba, muy laaj ko yi nga xam ne dafa jóge ci barabu Sëriñ Touba bi, ci njiitul Sëriñ Mamoun Bousso, ci teewaayu Sëriñ Cheikh Bousso, ñu ñëw di ko jébbal liggéey bi. Liggéey bi nga xam ne Sëriñ Modou Mamoun Ndiaye moo ko jiite, muy Mafatihul Jinaan, fédération Mafatihul Jinaan. Ñu ngi teew fii ci kanam Sëriñ Cheikh Bousso, fas yéene koo jébbal liggéey bi.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Cheikh Bousso, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax ci turu waa fédération Mafatihul Jinaan, di kuréel bi nga xamante ni nii ñoom ñooy jaayanteeg Seexuna Ahmadul Xaddim, di dajale seeni ñaq muy ay laj koloñ, di dajale di ko jënd ay addiya, di ko indi fii ci barabu Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Ci turu seen jëwriñ Serigne Modou Mamoun Ndiaye mi jiite liggéey bi, ak Serigne Fodé Sène mi nga xamante ni nii moom lañ tofal ci moom, waaye ak jëwriñ yi nga xamante ni nii ñoo leen di jàppale ñoom ñëpp, ku ci mel ni jëwriñ sëñ Modou Thiam ak jëwriñ Moussa Tall ak sëñ Basirou Mbeng mi nga xamante ni nii mooy trésorier bi, waaye ak jëwriñ Serigne Mbacke Seck ak Modou Mbeng Diouf mi nga xam ne si moo yor comptable bi, waaye ak jëwriñ Amidou Ndiaye mi nga xam ne si moo féete Tambacounda, ak Ibrahima Diop Lamp Sabodala mi nga xamante ni nii moo féete Sabodala ak li ko wër, waaye ak jëwriñ Cheikh Ndiaye ak Serigne Mor Ndiaye, ñoom ñëpp di ñi topp ci ginnaaw sëñ Modou Mamoun Ndiaye di leen jàppale ci liggéey bi. Ah, ñu ñëwoon nag di ko jébbale at mu jot ca di ko teg ci loxol sëñ Modou Mamoun Bousso. Daayira bi nag nekk daayira boo xam ne 2014 la sosu, dëkk bu naan ci ginnaaw Kédougou, waaye ci ndimbalu Serigne Touba mën na ni muy léegi liggéey boo xam ne si àddina bépp a ko bokk, ndax mboolem réew yi ak régions yi ñëpp fecc mu ñu nekk jëwriñ a nga fa. Ah, ñu doon ko teg ci loxol sëñ Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, muy buntu waa liggéey bi ci Serigne Touba. Waaye sëñ Modou Mamoun Bousso moomee nag moonu la joxoñoon, wax ne at mu jot bu ngeen moom bu mënta kii nan ko teg ci sa loxo, ndax yow la wóolu, yow la doylu ba jox la barabu Seexuna Xaadim bi, nga taxaw ca liggéey bu rafet.
Ndax waxtu wuñ dikkee teg ko ci sa loxo, yaatal nga ko ba mbooleem doomi Serigne Touba yi nga xamante ni ñu ngi tëdd ci penc yi, da nga ko fay yóbbu. Di ko yóbbu Poroxaan ca sunu maam Jaara, di ci yóbbu naawel. Liggéey boo xam ne si kon bu àggee foofu sag yaatal la. Waaye nag loolu ndimbalu Serigne Touba la, waaye loxob sëñ Modou Mamoun ma nga ca dugg. Ndax biñ ko fi indi àggul woon gàmmo ga, mas nga ni ma fii liggéey bi de àggul gàmmo ga, waxtu wu ni dañ bu paasee gàmmo gi dañ koy jëndiwaat. Waaye ñu dox ab diir ñu dellu siwaat fi nga ni ñu la ngeen fi indi woon daaw ñaari carton yee ci des. Ca bisut àllarba danaa jaxase ñetti biteel wàcc ba ci suuf fa ni liggéey fa sëñ Tuubaa dëkkaaleeg boromam ma sotti ko fa. Kon loolu nag ku ci bokk sa xel war naa dal, sa njort war naa rafet. Kon ñoo ngi lay yóbbante ak cant ak siyaar ci moom. Waaye sëñ Seexuna ñu lay yóbbante ci sëñ Mamoun Bousso ni ko kii munu booleeloon man na sëkk li mu doon. Ci yëg gu mu yëg mbooloo mi muy sëñ Seex, bëgg gu mu bëgg mbooloo mi, safoo gu mu safoo mbooloo mi. Kenn ku bokk ci mbooloo mi bu ñëwee ci barab bi mu xam ni ci mbooloo mi nga bokk, dana la jàpp, dana la yëg ba da nga xam ni am na wàccuwaay wu mu la jox woo xamante ni nii du da ngaa ñëw rek di fi siyaar. Loolu taalibe yépp a ngi koy seede. Ku fi bàyyi ko it buñ ko waxee dana ca def noo xamante ni nii am na ci sax boo xam ne si daa ñëw ca jullikaay ba Bamba Mbub keroog ban ko waxee daa ñëw ca mbooloo ma. Loolu nag fi la nit kilifa mën a yem. Kon ñi ngi ñaan suñu borom yàlla yàggal ko ci sunu kanam ca wéral ko. Sëriñ bi ci turu sëriñ Modou Mamoun Ndiaye mi jiite liggéey bi mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Nee na moom day wax dëgg yàlla sëñ Modou Mamoun mi la mi nu féetaleeg yow, nee na xam na bu baax, ñu ngi koy sant bu baax ci li mu def, ndax gis na ni nga ñu taxawoo, gis na ni nga taxawoo mbooloo mi. Waaye mi ngi lay delloo dénkaat nag nga ñaanal mbooloo mi, sun borom yàlla gën leen a dolli kartan akuk déggoo ba yéene jin yéene ci liggéey bi mu kawe seen njort. Ndax xam na ni lépp luy dox rek bu ca ñaan jiitoo rek dana dem fu kawe njort. Ca xam na ni liggéey bi bokk na ci liggéey yooyu, ndax àddina bi daayira yu bari sooxe nan, waxtu wu nit dana tiit ci ni dana sooxe, waaye waxtu wu ni dana am loo xam ne si moom foogu ko woon. Loolu nag nee na xam na ni bu amee rek baatin akum ñaan dugg na ci. Nattab li mu ni liggéey bi sëriñ bi nangu na ko, waaye nee na yéen ñii nekk ci sëriñ bi mi ngi leen gën a dénkaat liggéey bi, dénkaat leen mbooloo mi, dénkaat leen boppam. Ne mi ngi lay yóbbanteeg cant ci sëñ Mamoun, di la yóbbanteeg ñaan ci moom, ci ñu gën a taxawu mbooloo mi bu baax a baax.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Mouhamadul Muntaxa ak turu sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso imam. Leen jot li seeni cant ci yéen, ndax wax ji moom daanaka jërul guddal, ndax wax nga lépp Abdou Fatah fa mu tàmbalee ba fi ñu agsi nii, te lépp di ak dollee ko, ndax lu tàmbalee ci benn bay dem ci ay 30 ak 40, loolu wax dëgg yàlla ak cant dong la. Leen xamal la itam sëriñ bi yëg na leen. Boobu ngeen fi ñëwee indi woon seen addi yi jooju fekk fa Cheikh Abdou Latif, wax na ko suñu wut maamoom, xamal na ko ne yëg na ne ñëw ngeen fi. Loolu rek moo ci am solo, waaye gisee geek lépp daal la ci am solo. Li ci am solo mooy sëñ bi gis na, xam na ne yéen a ngi ci liggéey bi, te liggéey bi ngeen def itam moom ngeen koy defal, ndax loolu la wax, ndax fii lu fi waaye def moom ko defal. Kon nag bu fekkente ne bi yéen a ngi ci biir di dajale seenu ñaq nu mën a toll ngeen di ko indi di ko def ci liggéey barab bi, moom ngeen ko defal, ndax moom wax na ne lépp lu fi waaye defal moom ko defal. Kon nag ñoo lañu sant, leen sant itam ci turu sëñ Muudu Maamun moom itam, ndax lu fi waay moom mi sëñ bi dénk barab bi, lu fi waay defut rek moo ko war a def. Kon nag lu fi waay def te moom ko defal. Kon ñaari cant yooyu daal moom na ngeen xam ne yóbbaale ngeen ko, ngeen yóbbaale ko ci mbooloo mi ngeen jëm itam. Waaw, ñun ñi itam ñoo ngi leen sant ci suñu tur ak turu ñi fi nekkal. Sëñ moom Maamun itam lii nga wax rek moo ci am. Amoon na yéene ñëw ba moom la fanaanoo woon, waaye nag xat-xati jamono ji ak xat-xati mbooloo mi téye ko, moo tax ma yebal suñu Seexuna mii ne ma boo demee nga ànd ak moom ngeen dem ci mbooloo ma, santal ma leen, gërëmal ma leen, te ku ci mën a agsi bu ñu mënee agsi ci kër gi ma gisee ak ñoom, waxtaan ak ñoom, sant leen, ñaanal leen itam, du ci yàq dara. Ku bu ngeen ko mënee Abdou Fatah, bu ngeen noppee si mbir moom bu ngeen ko mënee ngeen def ko. Waaw, waaye daal yëf daal moom na ngeen xam ne sant mën na weesu cant, cant la rek. Ñu ngi suñ borom, ñu ngi ñaan suñu borom jàppale leen, dëgëral leen, te Sëñ Tuubaa nangu leen seen liggéey. Nangu liggéey bi itam mel na ne am na, ndax ni nga ko waxee noonu nii ñu ko yaatale noonu la demee. Waxtu wu nekk ma Poroxaan sax ak naawel gee suñu xawee manqué yëf yi sax dañuy woote ne nañu dolli, ñu dolli leen.
Kon nag maanaa liggéey bu yaatu la, te itam yemul foofu, daf fii ba Xuru Mbàkke dama ko fa yóbbu, ak barab bi Sëñ Tuubaa yi ci biir Tuubaa gi yëpp, penc Sëñ Tuubaa yi fu ci nekk dafay dem. Loolu kon ak cant la goo xam ne gii defe naa ba ngeen koy tàmbali foogee wuleen ko noonu, waaye nag Yàlla dogal na ci loolu fi ñu toll. Kon nag ba ngeen sant ko Yàlla, sant Sëñ Tuubaa, te itam muy liggéey boo xam nag ne ko sëñ bi waxee rek, loo xamante ne bii noonu ko sëñ Mourou Mamoun waxee woon boobu nga fi benn fi njëkkee ñëw, benn butéel ñu sotti ko ci biir liggéey. Loolu maanaam jafe na ci liggéey yi fiy ñëw yoo xam ne Sëñ Tuubaa ñëw directement du yàlla fenn, loolu jafe na ci. Te itam waxuma la Sëñ Tuubaa gi, waaye mboolem ñi nga xamante ne bii ay bokki taalibe lañ di ay jullit, fu fi nit faatoo ñu di ko yóbbu bàq ya, bu fi jaaree bu ñu ko joxee ak ñaan day yëkkati wàll laaj ko lañ joxaale ko mu yóbbaale ko. Loolu itam ci liggéey bi la bokk, leen ko xam, yëmul ci barab bi Sëñ Tuubaa yi rek, jullit yëpp ak taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, fu fi nit faatoo boo fi jaaree suñ ko joxee ak ñaan dara ko ci boole laaj ko lañ mu yóbbaale ko. Loolu itam moom seenum liggéeyam la, sant leen ci Yàlla bu baax a baax, ñaan mu yàgg daal te sax ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sant mënut a weesu sant nañ bu baax a baax ci turu sëñ bi daal, foofu lañ mën a yem. Jërë ngeen jëf, dañ tàll ñaanal leen ko juróom ko ci biir bala ñoo nodd incha allah.
بكونك قادرا على كل شيء استجب واكفني النكبة. يبصر بكونك قادرا على كل شيء استجب واكفني النكبة. أجب دعوتي واجب فيوضا لكالكلي وخلق فيوضاتي ولا تملك السبا. أجب دعوتي واجب فيوضا لكالكلي وخلق فيوضاتي ولا تملك السبا. وسيق بباخ خير قادر له فؤادي وجسماني ولي يقبل الكسبا. أديم لو ما يسر إنسان عبادة وأرجو قبولا منه قد تورث المصباح. جعلت كتاب الله وردي وأبتغي بترتيلي ما زلت لساني أبا. علي بربي دين ترتيل عاليه وإني لا قوي أو بي أبا لربي حمدي ثم سمي بلا انتهاء. على جال سره سرفاياتي إسبا لو جل سوري بعد حمدي وكان لي ولي أداء أنه جانبي إسبا. نجوت بإذن الله من سطوة الغداء. ولي ولي كرم الجنبا أخاسني الحنان من بين من خلا وساركنا للخل لي بر ما يهمى. أخاسني الحنان من بين من خلا شكوكا ووسواسا وعن لا سبا نويت رجوع صلاة مسلما على المصطفى الماء الذي اختار صلاة وتسليم على المصطفى النبي مع الآل والأصحاب.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.